Ni ko Wolof Njaay nee na lan la waxati?
Wolof Njaay de li mu wax ci réew mi ak a bari, lii jub, lii jubut, lii ñu war koo lijjanti, lii ku ko lijjanti lëj.
Nga yaakaar Olof Njaay du paa amoon doole rek ñu napp gaay yi.
Moom la maam góor gi Njaay la, dégg naa maam góor gi Njaay mooy Wolof Njaay. Maam góor gi Njaay Fass, dégg naa mooy Wolof Njaay daa amoon doole rek, lu mu wax ko ko wedd mu ne wax la.
Olof Njaay lu mu wax?
Maam góor gi Njaay.
Olof Njaay nee na.
Wolof Njaay nee na.
Ah.
Bopp bu rëy tey metti, bopp bu sedd, bopp bu ndaw te sedd ku gën.
Foofu wax na dëgg nag.
Waaw, wax na dëgg de, wax na dëgg de.
Wax na dëgg. Nga delluwaat Olof Njaay di waat Loolu Olof Njaay wax, Olof Njaay nee na.
Wax na dëgg de. Wolof Njaay nee na.
Ah.
Doxatu doxatu kuy daw lu ci weñ yi xam ngelaw lee ko ko wax.
Loolu dëgg la, ndax ko doxoon yëg ko, loolu moom dëgg la.
Maa la wax lu ni mel. Ku nekk ci kay kenn du la ko wax, yaa ko njëkk a wax sa bopp.
Boo dee pus xam ko tamit loo def yëg ko.
Ak laay laay li daa moom kay Olof Njaay loolu dong la wax muy dëgg. Olof Njaay nee na ku doxat yëg ko, bu ko nit ñi yëgut tamit yow duñ ko yëg. Waaj bi ñëwee ci jébleb daari bi, papa.
Waaw.
Waaj ñëw ci jébleb daari bi gaan ubal yàq saalub sëñ bi gaan ba mayee fi wenn woo xam ne xam moo yoo xam kenn du ko xam, mais day jéeg saa rek sëñ bi mel di sëlsëli rek.
Mooy pus.
Waaw, kenn ku ne du xool sa morom rek, kenn ku ne sëñ bi am kersa lool ba mu yàgg mu aalu jël kurus gi daan ne way ku ngelawal day ne cel, mu ne ku ngelawal ba cel, mu ne ki ngelawal bu ko waxut buy dem di dee. Yan ñaan naa ko Yàlla ba Yàlla nangu na ko. Waa ji toog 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 toog, xel mi yeddu ko, mu naa ko Mbàkke nu na, mu ne ko na leer, mu ne ko nun nii.
Barke Sëriñ Bamba, ma ne Olof Njaay nee na.
Waaye daal Olof Njaay nee na xar-xar yàgg na ci tàtta jaasi defu ko fa.
Loolu di dëgg la. Mbaw ma ñëwaat ni Olof Njaay nee na.
Olof Njaay nee na kun wàccagul doota la njaaloo.
Wax na dëgg de, wax na dëgg de.
Maa la ko wax de.
Ku pesé 90 kilos nga ni di def lan?
Barke mu ne sa kaw mel ne kuy posé gerte. Bu la wàccagul doota la njaaloo de.
Ak alxuraan.
Barke
Am na ñoo ak ñoo diis na ko ñàkk xel.
Maa la ko am ñoo xam ne suñu daan dañuy mel ne kuy peese gerte ci sa kaw rek. Te maanaam duñ gaaw a pare ñoom. Sonn lan jigéen ñoom, Yàlla leen Yàlla suturaal.
Barki Sëriñ Bamba, ma delluwaat ni la Olof Njaay nee na.
Olof Njaay nee na.
Ah.
Kuy raagu daji doon ju xam nga ne pare goo. Toog da ngay toog de, boo jógee di nga ñëwaat, yàkkamti képp la jàpp waaye pare goo.
Yenn saa yi nga yaakaar pare nga te pare goo, booy pare di delluwaat.
Waaw.
Yaay yaay ki war Tuuba. Waaye Olof Njaay nee na mag.
Mag mat naa bàyyi cim réew de, bu dee mag mu baax.
Nga ni kan ak kan moo ci bokkul?
Moom jot bàyyi ci ah.
Nga ni kan moo ci bokkul loolu Olof Njaay wax?
Maître El Hadji Diouf bokk ci moom, Maître El Hadji Diouf bokk ci.
Ak kan? Ay Khalifa Niass nag.
Ak Ahmed Khalifa Niass ak Moustapha Diakhaté, ñett baa yooyu de ñu jar a rey lañu, bokkuñ ci de.
Barki borom Tuuba see tët tët waaw ma.
Olof Njaay nee na.
Ah.
Lafal xale bu taqee suuf faxasal dina mas a neex.
Wax na dëgg de. Eh, loolu gëm nga ni dëgg la yow?
Dëgg la, dëgg la. Am na xale bu dëkk fii suñ koñ Mambusu.
Waaw.
Moo ma firil wax jooju.
Ah, nu mu la ko firilee?
Nangam Daanu gone bu taqee suuf faxasal dina mas a neex.
Ah, nu mu la ko firilee?
Xool yaayam bi mu sëy si fii, kenn këram la woon quoi. Xam nga kenn këram buy dem du am kum bàyyee doomam. Buy dem marché nag da koy indi dénk ko sama yaay, ne ko xoolaa leen ma Mambusu ma dem te ñëw. Xale bi daawul sol Philippe nag.
Nangam taan bi day tàq rip si suuf si bàqate ak nangam nangam, ma ko naan jugal fiw, jugal sol tubéy, naan noq de. Waaye Yàlla mi dara tawut. Xale bi daal Yàlla màggal ko màgg gu yéeme goo xam ne si waaye taat bi mel ni géej waay bi mu dolli parcelle rek. Xale bi ne xew ma ne lee illa maam loolu mënatuma ko gis ci àdduna, mënatuma koo gis. Te xam la ma Olof Njaay waxoon dégg na. Ah, Olof Njaay bii loolu moom dëgg la moom. Loolu moom dëgg la, billahi dëgg la, dëgg la de, dëgg la de. Dëgg la.
Nga ne Olof Njaay lu mu waxaat? Olof Njaay nee na nga ne ñaari lan?
Olof Njaay li mu waxaat ñaari xottataat bi ñu ëppantee wenn wa jàngoro nga ca.
Ah, foofu de dëgg la moom.
Waaye léeg-léeg du doon jàngoro, léeg-léeg xale yi dañuy jënd produit di diw bi tuut, di diw bi lu bari, ñu ëppante. Jëloon ko kii.
Wala di ko pikiiroo.
Waaw, lu ne lañ def ñii.